Asalaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen ziar bu baax, mbaa yéen ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Tey nag dikkaat nañ ci beneen nouvelle vidéo boo xam ni ñu ngi ci bëgg a indi benn application bu am solo ci képp koo xam yaa ngi def ay recherche yoo xam ni ay recherche yu coranique. Maanaam application bi nii, application kii la, navigateur coranique la. Par exemple, application bi nii lay def, interface bi nii lay def. Boo ko bëggee am, da ngay ñëw Play Store. Ñu ñëw ci arab. Bii nii, al bahs fil quran al karim, nga cliquer ci kawam. Boo cliquer ci kawam, mi ngi nii, application baa ngi nii. Léegi comment téléchargé naa ko pare. Voilà, daf may laaj nga ouvrir rek, ma ouvrir. Léegi application bi li muy jariñ mooy su fekkee da nga am benn baat boo xam ci alxuraan te nga bëgg xam ci wan saar la nekk ak saaro wan aaya la ci nekk, dafa lay yombal. Bépp baat boo fi composé, bépp baat boo fi tapé, boo defee recherche bi, daf lay génneel saar wan la nekk, génneel la ci ban aaya la, génneel la ñaata yoon la dikk ci alxuraan. Muy application bu am solo. Par exemple, su ma bëggee def, mais nag saa boo ko bindee wut nu dul noonu moom day bañ. Léegi xoolal, maa ngi essayé fii inna batsha rabbika la shadid, mais jël nga ko àggal. Inna batsha rek laa def fii. Boo defee inna batsha, nga def bon recherche bi fii, nga def recherche bi, dafa lay génneel gisoo fii nii mi la génneel benn yoon la ci am ci alxuraan, benn yoon, benn yoon la dikk. Inna batsha rabbika la shadid, mi ngi nekk suratul buruj aaya 12, suratul buruj aaya 12, inna batsha rabbika la shadid. Léegi fii boo dikkee fii, daf lay génneel bu alxuraan bi yëpp la lay génneel nii. Fii xibla lay génne, gis nga, nord, est, ouest, nord, sud. Voilà. Léegi boo dëppaatee, mun nga dëppaat. Boo dëppaatee lii, danga koy def ci favori bi bu la neexee. Fii mi ngi nii. Léegi mën nañ dëppaat tuuti. Soo laalee fii nii almazid, boo ko laalee li la lay génnee beneen interface. Bu la génnee lee, am nga possibilité copier wala fii nga tàmbali, am nga possibilité def ko mu gën a ngand, am nga possibilité def ko mu gën a ndaw, am nga possibilité copier ko. Soo tegee fii rek mu copier ko, gis nga. Am nga possibilité partager ko, am nga possibilité ñëw ci WhatsApp, téléphone, Facebook. Fii aussi tafsir Ibnu Kasir bi. Voilà, tafsir baa ngi nii, inna batsha rabbika la shadid, surat Buruj aya 12, lépp tafsir bi la. Boo dikkee ci tafsirul Jalaalayni, boo defee nii, gis nga, inna batsha rabbika la shadid, moom itamit tafsir baa ngi nii. Voilà, muy application bu am solo quoi ci képp koo xam ne si am na lépp looy, am na lenn looy seet ci alxuraan te xamuloo fan la nekk. Xaar ma seetaat beneen. Inna Allaha rabbi wa rabbukum mooy gii nii.
La parole de Jésus. Inna Allah, gis nga suratu Ali Imran aya 51: inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu, hadha siratun mustaqim. Voilà, léegi boo ko bëggee traduire, ni ngay def mu traduire en anglais. Jusqu'à présent nag, bu anglais bi xamaguma, su fekkee application bi am na ko daal, xamaguma naka la ñuy def ba def ko français wala ba def ko traduction française wala arabe wala waneen làkk woo dégg. Dafa mel ni bii daal mooy langue par défaut bi, parce que maa ngi xool mais gisaguma fan lañ koy traduire, fan la ñuy changer traduction bi. Voilà, inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu, hadha siratun mustaqim. Boo dikkee fii mooy fi nga koy dégloo fii nii, écouteur bi nii. Su connexion bi neexee, da koy télécharger, nga mën koo déglu léegi nii. Voilà, je pense que loolu moo nekkoon vidéo tey bi. Yaakaar naa war nga comprendre bu baax a baax niñ démarche bi ak niñ koy defee. Loolu moo nekkoon vidéo tey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.